De la note souveraine, baisse du PIB et hausse de la dette. Ni mu daal di wàccee ak la nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci wàllu note gu ñu leen jagleel ci mbirum rapport. Walf Quotidien xëy na kook ñun, clignotant au rouge. Jamono ji dette bi nga xamante ne am nañu ko ci mbirum bor ak na muy clignoté ci rouge. Moom journal bi xëy na ko ñun. Xam naa ne ñëpp ñi yor compteur Woyofal xam nañ clignoté rouge, xam nañ ne bu rouge rek mooy ne tabarkàlla yegg na ci danger. Yegg na ci danger. Moom Walf Quotidien xëy ak ñun, nee na l'État mobilise encore 364 milliards de francs CFA sur le marché domestique. Journal bi xëyee kook ñun ci xën mu njëkk mi. Walf Quotidien loolu la xëyee ndoog ñun. Les Échos la mu xëyee ndoog ñun tey, bala maa dem ci Le Quotidien, Les Échos nee na grosse manœuvre de part et d'autre. Li nga xamante ne moo di wàllum jumtukaay wala jëfin yoo xamante ne ngir wàllum ville de Dakar la, ku nekk di ci xëcc yaakaar ne moo ca gën a yeyoo. Moom Les Échos nee na grosse manœuvre de part et d'autre. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ba tey, les militants mettent en garde Diomaye, militants yu Pastef ginnaaw sortie wu premier ministre. Moom Les Échos xëy na ko ñun, nee na nag ñenn ci waa Pastef ñu ngay daal di araftu kii di Diomaye ginnaaw bañ doon dem démb di féete 51 ans yu Ousmane Sonko foofu lay ca cité Kër Góor gi. Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le Quotidien la mu xëyee ñun tey, bala maa dem ci Les Échos, Le Quotidien nee na ko Diomaye face à la barrière Pastef. Diomaye jamono ji mu ngi jàkkaarloog barrière Pastef yi nga xamante ne taxaw nañu temm ngir bëgg a yëkkati yenn ci ay doxalin. Réconciliation nationale et ouverture politique, jëm ci wàllug juboo ci Sénégal wërngal këpp. La base du parti est très vindicative. Li nga xamante ne moo di base du parti Pastef nañu yëkkati ko jëm ci doxalinu Diomaye. Le Quotidien xëy na ko ñun. Ñu dem ci L'As. L'As la mu xëyee ñun tey nee na les Sénégalais de Mauritanie en arrêt de travail. Ginnaaw jamono jooju nga xamante ne ñoom ñu ngi daal di nekk ca Mauritanie, seen liggéey dafa daal di taggatémbeew. Bu ñu sukkandikoo ci L'As, rafle et arrestation abusive, wàllum rëbb ak topp tànk ak teg loxo yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ñoom sénégalais yey dund foofu le ca Mauritanie. Bu ñu sukkandikoo ci L'As mi ko xëyee ak ñun tey. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Sud Quotidien. La mu xëyee ñun tey nee na démarrage du BFEM 2025 ce mercredi, 191 618, lu toll ci 191 ci ay junni yu tegal 618 ci ay candidat fas yéene nu sëgg ngir tontuy laaj ci seeni xayma. Candidat wu BFEM à l'épreuve. Moom journal bi xëy na ko ñun. En tout cas, la session 2025 du brevet de fin d'études moyennes BFEM débute officiellement ce mercredi 16 juillet 2025 sur toute l'étendue du territoire national. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ginnaaw Sud Quotidien, Enquête. Moom tey la mu enquête nee na bras de fer en vue. En tout cas génn xëccoo wala sax dëggalante diggante état bu Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk wàllum pétrole bi ci mbirum contrat. Moom enquête xëy na ko ñu nee na bras de fer bi boo moytul dina daal di am ngir ñu renégocier waat mbirum contrat yi. Moom enquête xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Vox Populi la mu xëy ñun tey nee na le coût exorbitant de la gestion des étudiants. Jamono ji ak étudiants yi nañu toll ci koppar, nañ seenu gérer seen yorin la mu laaj ci mbirum koppar ak taxawaay. Moom Vox Populi xëy na ko ñun. Jëwriñ ji ñu leen dénk daal na ci indi xayma ci xët mu njëkk mi. Nee na le coût annuel d'un étudiant sénégalais s'élève à 1 milliard 178 millions 742 wala 1 million afwan 178 mille 742, 1 million bu tegal 178 junni yu tegal 742 ci ay koppar, ci sunuy koppar. Benn étudiant rek 1 million 178 mille 742 francs CFA la ñuy coûter ci atum 2024. Moom Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ba tey ci xayma gi, en tout cas 76,894 milliards de francs CFA pour les bourses nationales. Bourses yi toll na ci 76 milliards ak lu teg, mooy bourses yi ñuy joxe. 7 milliards ak lu teg yoo xamante ne bourse étrangère la. Moom journal bi xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. En tout cas 30 ci ay millions yoo xamante ne ci ay repas par an, lekk geeg naan gi, 30 ci ay millions la at mu jot. Moom journal bi xëy na ko ñun. Lu toll ci 45 ci ay milliards ci suñuy koppar ñu ngi ko jagleel wàllum restauration.
Moom journal bi xëyee na ko ñun. Ba tey ñu toll ci 288 yu tombal 169 ci ay étudiants publics ak privé, ñoom la ñuy daal di ñoom la ñeel. 240 ak 200 wala 2485, maanaam 2495 ci ay enseignants chercheurs ci université yoo xamante ne toll nañu ci 9 université publique ak 73 facultés, 223 départements, deux écoles nationales polytechniques de Thiès ENSA ak 15 écoles doctorales. Moom journal bi xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Sept CROUS la ñu daal di nemmeeku. Moom journal bi ni ñu ko defal xayma noonu ci mbirum jàng beeg jàngale mi ca daara yu kawe ya, lu toll ci 26 567 lal ñoo fa ne lii, maanaam 26 000 ak lu teg ci ay lal. 31 restaurant, moom journal bi xëy na ko ñun ci yoo xamante ne ñoo war a yore lekk beeg naan bi ca université yoo xamante ne place yi toll na ci 19 477 places largement ce jeudi de l'agenda national de transformation de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation. Noonu la ñu Docteur Abdourahmane Diouf daal di defal tënk ci yorenu nguk daara yu kawe ji ak seenu lekk ak naan ak la ñu jur ci mbirum koppar. Vox Populi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Direct News, la mu xëyee ñun tey nee na le grand oral de docteur Abdourahmane Diouf. Moom journal bi xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi, comme li ma leen daal di tënkal. Ñu dem ci L'Observateur ak la mu observé tey, nee na la peur au ventre chaque jour, jëm ci psychose bi am ci sénégalais nursi. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, l'opposition face au rouleau compresseur de la reddition des comptes. Mbàllum rëbb gi ci reddition des comptes, kopparu askan wi ak lañ bën géek la ca aajow, moom L'Observateur xëy na ko ñun. Opposition bi ñu ngi ci maanaam am aku tiitaange. Tribune la mu yegal tey ci tribune bi nee na Bougar Diouf, Diomaye président accuse Sonko de vouloir prendre tous les pouvoirs. Jamono ji dafa mel ni Bougar Diouf moo ko wax, to bokk ci Diomaye président. Nee na kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa bëgg a jël pouvoir yépp nga xamante ne moom la Diomaye yor di président de la République. Tribune loolu la xëyee ñun tey ci xët mu njëkk mi. L'info la mu informé tey nee na un enfant sur six souffre de malnutrition aiguë. Moom journal bi xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Alerte nutritionnelle à Diourbel. Diourbel, 100 boo jël ci tuuti tànk yi ak seen wàllu lekk nga xamante ne dafa taga tembewu, dafa daal di nag jéggi dayo. Moom L'info xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Yor Yor ak la mu yegal tey ci Yor Yor bi, nee na frémissement au sommet de l'État, Sonko face aux écueils de la révolution patriotique. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Le Soleil la mu xëy ñun tey nee na Dakar et Cotonou vise loin. Diggante Dakar ak Cotonou, seenu lëkkaloo ak échange commerciaux yi nga xamante ne nañ fa am diggante dimbalante ak jàppalante ak jënd ak njaay gu gën a mucc ayib. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak naatangoom ba nekk foofu la ca Cotonou daal dina fa dem, moom mi nga xamante ne moo di visite de travail bi mu am foofu la ca Bénin. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Patrice Talon ont insisté sur la nécessité de renforcer la coopération bilatérale entre les deux pays. Pour yéen ñi déggul wolof, Le Soleil xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Réew mi quotidien la mu yégal tey ci réew mi bokk na ci ñaari nit ñi nga xamante ne gungante nañ. Ousmane Sonko daal dina gunge premier président de la République, premier ministre daal dina gunge président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu dem ca Bénin. Mooy li ma leen junj léegi ak waxtaan wa fa nar a jib. Sonko a raccompagné Diomaye jusqu'à l'aéroport, noonu la ko daal di junjee ci xët mu njëkk mi. Record la mu xëyee ñun tey ci beneen xët, ci beneen xibaar, bokk na ci El Hadji Malick Diouf mi nga xamante ne daal dina signé ca beneenu club ca West Ham, recruté par West Ham à 25 millions d'euros. Malick Diouf passe à l'étape supérieure. El Hadji Malick Diouf daal dina dem ci beneen étape. Moom Record daal dina ko xëy ñun ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Dama yi daal di taftal Abdourahmane communiqué bi ma leen doon wax démb ci Grand Théâtre Bi nga xamante ne ñu ngi doon wax naan dañ ku fa lettu mees wala xeesal dañ la koy tere. Waaw, mais nag personnel bi la ñu waxoon, personnel administratif bi.
Ñu fay liggéey.
Waaw, ñu fay liggéey. Lool ñoom la ñeeloon. Communiqué bi nag ba mu génnee, juróon na coow lu bari, ku nekk di ci yey yàbbi. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy sàmm naan ak yelleef doomu aadama ak dafay indi boddeek ak yeneen yu ni mel.
Surtout jigéen ñi. Dëgg la. Waaw.
Ñu daal di nag coow li bari, ku nekk di ci commentaire.
Ok.
Tonton El Badou commentaire na ci démb.
Waaw.
Ah, naan rafetlu na mesure beeg la ca aajow.
Waaw.
Waaye am na ñeneen ñoo xamante ne rafetlu wuñu ko.
Dëgg la.
Ginnaaw sortie yu bëri yooyu nag, ñoom waa Grand Théâtre ak directeur bi daal dina génne beneen communiqué.
Waaw. Waaw.
Nee na la direction générale du Grand Théâtre National souhaite apporter des précisions suite à la publication d'une note de service interne qui a suscité des réactions diverses. Cette note visait entre autres à encourager une appropriation par le personnel des valeurs fondamentales de l'établissement au regard de ses missions. Ngir mission bi mu taxawee ngir gën a fésal aada ak cosaanu réew mi ak valeur u réew mi, moo taxoon ñu jëloon benn décision. À travers cette démarche, l'administration du Grand Théâtre a voulu suggérer un cadre cohérent, respectueux de sa vision institutionnelle et en accord avec les valeurs d'exemplarité, de rigueur et de fierté culturelle qu'elle souhaite promouvoir. Lépp rek ngir gën a fësal aada ak cosaanu réew mi ak valeur u réew mi, seen coli nag li ñu moom, suñu bokk moomee nag la ca aajowu.
Waaw. Waaw.
Moo taxoon mu daal di jóg ngir jagleel ko personnel am. Waaye ginnaaw loolu, l'intention n'était nullement de restreindre les libertés individuelles ni de manquer de respect à la personne humaine, mais plutôt de valoriser l'image professionnelle, culturelle et identitaire à travers ses agents dans le cadre exclusif de son fonctionnement. Nee na li ko taxoon jóg ba tey ci communiqué bi mooy nekkul woon ngir nasaxal wala bu bunduxataal wala boo di konte wala am genn xaajug seen ci àq ak yelleefu doomu aadama. Loolu nag amoon ñeneen ñu ci yàb yaakaar ne looloo taxoon ba tax direction bi nee na la direction générale regrette que cette note sortie de son contexte professionnel ait pu prêter à confusion ou susciter un sentiment d'exclusion. Elle réaffirme que l'inclusivité, la dignité et le respect des personnes restent au cœur de ses priorités. Ni ñu ko analyser, yaakaar ne pour bundu xataal ak yooyu, ñoom direction bi nee nañu ñu ngi xamale ne du woon loolu, du woon intention am, te loolu taxu ko woon a jóg. Li ko tax a jóg mooy gën a amal diggante askan wi déggoo, respecté ku nekk droit am ak yelleefam ak la ca aajow. Dans cet esprit ba tax, après avoir pris acte des préoccupations soulevées et sur instruction de la tutelle, la direction générale du Grand Théâtre retire la note de service concernée afin de garantir la conformité avec la loi et la protection des droits des femmes. Nee na nag ginnaaw coow li yëpp mu jur te defar rek ka taxoon jóg, daal dinañu retirer communiqué boobu, loi boobu ñu tegoon foofu la ca Grand Théâtre, daal nañu ko teggi, dakkal nañu ko.
Waaw.
Moom mi noonu.
Moom Sëriñ Fall Gueye.
Waaw, moom Serigne Fall Gueye nee na dakkal nañ loi la ñu waxoon ci mbirum ku xeesal ak ku teg greffage doo bokk ca, doo ñëw ca personnel bi, kuy ñëw na nga sol tenue traditionnelle rek la ca aajow.
Lañ waxoon. Loolu daa mën a nekk.
En tout cas leeral yaa ngi noonu pour indi ci leeral. Yow Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di am mbégte contentement jàkkaarloog yow tey ci matinal bi.
Maa ngi lay delloo ziar Xaaj Daouda. Ñu ngi am mbégte lool ànd ak yow ci tabaarakallaa déglu toog yow yëglekaay yi wala yéenekaay yi, yëglekaay wala yéenekaay, yëglekaay yi.
Yëgle kaay.
Macha allah, ni nga ko indi am na solo. Yàlla Yàlla baaxal barkeel.
Amin amin incha allah.
Di nuyu ñi nekk ci technique bi. Dafa mel ni gis naa fa alwalima sëñ Babacar tabaarakallaa kan, dafa mel ni seen naa ko fa tey.
Abdourahman wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan Babacar Kane, wallaay ndeysaan.
Waaw, seeto seet bi ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel tabaarakallah Abdourahman ak Mouhamad. Ñu ngi leen di béggee bu baax.
Ndeysaan, amin ya rabbal sallallahu alayhi.
Yàlla Yàlla yokk seen taxawaay ak Seydina Mouhamad. Di nuyu directeur général Maam Omar Ndiaye di ko béggee macha allah ci taxawaay bi. Mais di nuyu usratu maliki yëpp, sëñ Babacar Sy Mansour ayadaullahu wa nasarahu, suñu baay Maodo si moom tamit kazalika, ak sunu baay tabarakallahu sëñ Babacar Sy Abdou, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta.
Borom bibliothèque bi.
Yàlla Yàlla yàggal ko fi, Yàlla sàmm ko, aar ko, Yàlla yokk wéram nag bi jaay Mustafa Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amin incha allah. Amin ya rabbal sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu lay nuyu soxna Asietu si tabarakallah, moom moo aas moom tabarakallah Sidi Jamil mu Cheikh Si Aboubacar Sy. Di nuyu tabarakallah maam Ousmane si bu xalifa bi, moom tamit ñu ngi koy ziar saa su nekk, daf ñuy yóbbante ay nuyoo. Kon ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan dal Asfiyahi TV, waa Kër Massar.
Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay, di nuyu góor gi, di nuyu tabaarakallah waa Malika, mboolem koo xamante ni yaa nga fa, waa Jolof yi. Baye Aman Ndiaye mi ngi lay yóbbante nuyoo saa su nekk. Fa tabaarakallahu waa Jolof, Mbalaxee, Dooji, Linguère, war xoox ak ña ca aju daara. Sëñ Ale Top ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, délégué chef de quartier bu war xoox. Saa su nekk mi ngi ñuy bëggee saa su nekk. Kon daal ñu ngi bëggee soppi Seydina Muhammad bi yëpp. Haj Daouda Gallo.
Macha Allah, di la bëggee yow it bu baax a baax, am mbégte contentement jàkkaarloog yow. Dégg nga li gën a fees ci bopp yéenekaay yi, bokk na ci wàllug dem ak dikk ak mesures yi nga xamante ne aussi jël nañu ko ca daara yu kawe ya. Ni mu xayma la mu tënk ci ay koppar.
Abdourahmane Diouf. Waaw.
Waaw, ak mesures yi bu bees yi nga xamante ne aussi jël nañu ko ca Grand Théâtre, mujj gi ñu daal di ko tegaat ci suuf ndax coow li mu jur ci communiqué bi. Beneen bi ci des bokk na ci aussi président Diomaye ak Ousmane Sonko di premier ministre, dem na moom Diomaye dem na ca Bénin ngir lëkkaloo diggante liggéey ak dimbalante ak jàppalante. Yaa ngi suivre actualité, tonton.
Waaw, fa tabarakallahu, bi ñu ci gën a bàyyi xel sax mooy diggante Sonko ak Ousmane. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Diomaye bërki démb gis nga bi mu ñëwee def déclaration. Te kilifa tamit noonu lay doxalee, du dëgg? Waaw, kilifa du fexe mbir ba fay fekk mbir mu tàqali ko, mu defar ko.
Mu defar ko.
Du dëgg? Wax na waxu responsable, wax na waxu kilifteef. Et puis tamit ci foofu lañ ko doon xaar. Mooy buñ ko ñëwoon mu ñëw wax leneen, kon ak kilifteefam day des. Mais bu ñëwee na sama diggante kii nga xamante ne maa ngi moom tuddante nañ ay doom, ñoo àndoon di defandoo, xeexandoo ba mbir mi métti. Yàlla moo dogal ci man. Tabaarakallah, mooy président de la République tey. Ah, dara doxul sama diggante ak moom.
Waaw.
Kooku loolu lañ doon xaar ci moom.
Loolu lañ doon xaar ci moom.
Tabaarakallah, ak lu mën a xew, problème dafay am, ñaar ñoo gis danañ am problème. Mais nag am na loo xamante ni footum biir néeg la war a nekk.
Voilà.
Du dëgg.
Am na lu gën a priorité quoi.
Am na lu gën a priorité. Muy tabaarakallah enjeu yi nga xam nekk na suñu kanam. Diggante lekk ak naan, diggante emploi ak ya ci aju. Te ndaw ñi di ñu ci xaar, mag ñi di ci xaar tamit. Tabaarakallah, loolu yaakaar naa moo gën doon priorité. Ñoom ñaar ñuy xiiroo wala ñuy mbaacoo, du dëgg? Kon yaakaar bi, comme ni ma koy waxee rek, dafa fort. Ndaw ñi yaakaar leen, mag ñi yaakaar leen. Ñu defal leen 54%.
Macha Allah.
Voté leen. Kon li ñuy ñaan mooy tabaarakallah yaakaar gi bañ a tas, du dëgg?
Incha Allah, incha Allah.
Beneen bi mooy Abdourahmane Diouf. Maa ngi ko doon suivre démb en direct, tabaarakallahu muy def évaluation wala boo xayma. Tabaarakallahu étudiant bu nekk lan ngay coûter kii bi. Man nag sama question Léegi sama question mooy, loolu ñoom ñoo ko fi def wala dañ ko fa fekkoon?
ak lu teg.
Dañ ko fa fekkoon.
Dañ ko fi fekk.
Wala boog ñoom loolu lañ fi def.
Loolu lañ fi fekk.
Léegi beneen question bi mooy, dañ koy dindi wala dañ koy yokk?
Loolu lañ fi fekk. Dañ koy dindi wala dañ koy yokk? Nañuy fexe nuñ ko yokk, nuñ ko wàññee.
Nuñ ko wàññee.
Pour sakkanal koppar.
Waaw, njàng da moom amul prix. Yàlla dafa hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Waaw, ndax ñi xam ak ñi xamul, ndax dinañ yem? Duñ mos a yem.
Ndax duñ mës a yem.
Du dëgg? Fi ñuy waajalee koo xam ne ëllëg moo war a yore réew mi, moo war a doxal réew mi. Ah, lépp loo xam ne jumtukaay la nag pour mu jot ko, muy diggante ordinateur rek, lekkam ak naanam ak dëkkam, kooku amul prix boo xoolee.
Déedéet.
Du dëgg? Mettre ko ci condition yu baax yoo xam ne bu ëllëgee kin soxla, citoyen bi ñu soxla wala kin soxla pour mu defar réew mi, kooku fa tabaarakallaahu yaakaar naa ne amul prix.
Amul prix.
Am déet?
Parce que c'est la connaissance après ñooy jëriñaat réew mi.
Ñooy defaraat réew mi.
Ñooy defaraat réew mi.
Léegi nag foofu la ñu war a ne. Muy tabax. Ki xas ba dem nekk universitaire wala boog nekk université. Kooku est-ce que war naa defati wala mu waxati loo xam ne koo gis xeeb ko?
Déedéet.
Foofu la ñu war a taxaw.
Foofu la ñu war a taxaw.
Du dëgg?
Effectivement.
Lii maam Cheikh El Hadj Malick waxoon rek.
Loolu taala.
Tabax nit ki ba mu mën a tabax ay bâtiment moo gën nga ñëw tabax bâtiment yi te tabaxoo nit ki.
Te tabaxoo nit ki.
Foofu daal mooy mbir mi, du dëgg?
Macha Allah. Beneen bi mooy bokk na ci BFEM. BFEM tey yaa ngi wax ci wàllu jàng ak jàngale.
Ndeysaan, waaw.
Foofu lay def point ba tey.
Ndeysaan.
191 618 ci ay candidats yu war a sëgg tey ginnaaw ba ñu génnee ci bac bi.
Macha Allah.
Donte ne résultat yi xaw na nu mu tuddati.
Waaw. Waaw, résultat bac yi moom dafa xaw a nu mu tuddati. Waaw, bu ñu gisee pourcentage bi, yaakaar naa 42% la xaw ma daal virgule na am. Te loolu moom dëgg-dëgg ak daanu la. Loolu nag ñi nga xam ñoo seq mbirum njàng ak njàngale ak tabaarakalla yor saytu bi, surtout ministre de l'éducation ya ca aju ak enseignement supérieur.
Waaw.
Ñooñu ñoo gën a war a taxawaat nag, gën a jumtuwaat, gën a yër mbirim, ndax Sénégal, Haj Daouda, bokk na ci réew yi dàq jàng ci Afrique de l'Ouest.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg?
Waaw.
Loolu moom Fi lañ ko fekk.
Université Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Université de référence la.
Waaw.
Voilà, ci àddina wërngal këpp gars yi dañuy ñëw di fi jël ci di fi jàng si.
Ci àdduna waaw. Bëri na ci ay président yoo xam ne fii ci Afrique bii ñoo xam dañ lay wax ne fii la ñuy jàngee.
Fii lañ tàggatoo walay.
Du dëgg. Kon nag foofu mu newoon, niveau bi waruñ koo wàcc, dañ ko war a gën a yéegal.
Absolument, absolument.
Du dëgg. Kon nañu gën a fonk njàng, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñooy def i'dadiya, mooy BFM, nga xamante ni moo nekk ci diggante mook bac ak li nga xam mooy certificat, moo ne ci digg ba.
Waaw.
Kon nga xamante ni moo leen di pousser pour ñu mën a waajal tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina seen baccalauréat.
Waaw.
Yàlla defal ñëpp réussite.
Amin ya rabbil alamin.
Yàlla sunu borom yombalal leen, sàmm seenum xel, dëgëral ko nag ba tabaarakallah stress bi nga xamante ni mooy tax épreuve yi ñu leen laaj duñ ko mën a jàll, Yàlla may leen kattan fa tabaarakallahu bañ ko mën taxawal.
Amin. Amin incha allah.
Ndax kat lañu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli.
Amin incha allah. Amin.
Loolu yonent Yàlla Muusaa moom la ñaanoon. Kon Yàlla ma dëgëral sama làmmiñ, jàppandal samay mbir, fecc sama làmmiñ ba li ma bëgg a wax ma man koo wax bu ma jàkkaarloog ñi ma war a waxal, surtout Firawna.
Amin ya rabbil alamin.
Loolu la ñuy ñaanal ñi nga xamante ni ñooy képp koo xam yaa ngi def BFM, Yàlla yombalal la ko génn si jàmm ak salaam, barke Seydina Muhammad.
Macha allah. Incha allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Oustaz Alioune Badara Mangane, dina ñëwal ñun léegi ci aaya bés bi, waaye di leen fàttali taux bac 2025 42 85, 42.85 comme ni nga ko waxee, mu wuuteeg lool daaw 2024 mu ngi woon ci 48.71%, 48 la woon daaw, ren muy 42.
Mu beesewu.
Kon ce qui veut dire que ne dafa baissé.
Waaw, wàcc na six, waaw, six pour nangam kay.
Ah, ñu ñaanal bu baax ñiy def BFM comme ni nga ko ñaanee, Yàlla na Yàlla defal leen sutura ba ñu mën a décrocher seen diplôme boobu, waaw, mën a jàll.
Dëgg la. Amin ya rabbi. Surtout dëgg la,
Ndaxte aussi liñ naan nag doo liggéey 9 mois benn jour ñëw wala ñaari fan nga bëgg a yàqal sam at.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc nag nañu jël li ñu teg ne bu ñu ko def muy wàllu téléphone yeeg la ca aajow, nañ ko bàyyi ci kër yi.
Waaw, surtout ñu moytu ko, surtout loolu, surtout loolu.
Ah, nañ ko bàyyi ci kër yi. Waaw, ndaxte fi jamono toll ak IA beeg la ca aajow, gars yi dañ ci gën a sévère.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. 42.85% mooy résultat bac yi ñu génn ci taux bi incha allah.
Mi ngi noonu, surtout.
Ayca ñu daal di dem jëli li nga xamante ne moo di la pensée du jour. La pensée du jour, Abdourahmane, balaa nga ñëw Babacar Kane daal di ñu koy indil muy la pensée du jour. Dañ ciy ànd ak tey ji Serigne Babacar Sy Mansour. Waaw, Serigne Babacar Sy Mansour moo daal di wax, yaa Oustaz, nee na bul fekk ñaar ñuy ànd nga fexe ba tàggale leen. Xar texale guro rek la jik.
Ndeysaan.
Xar texale guro rek la jik, jigul jullit.
Waaw, góor rek la ji, dëgg la.
Mu ne nag nga fekk ñaari nit ñuy ànd nga fexe ba taxale leen.
Waaw,
Mu ne xar jigul li nga xamante ne jigul nit, jigul jullit, guro rek la jig.
lenn lu góor rek la jik. Waaw, dëgg la, te dëgg la,
Guro moom mën nga ko xar ci digg bi. Te am na mag ñi ñoo xamante ne sax daawuñu xar guro, ndax nee nañ seen kóllëre ndeysaan ak fa ñuy déggee.
dëgg la, ndax sàmmante. Ndeysaan, ndeysaan, sas yow,
Donc bul taxale ñaari nit. Boo gisee ñaari nit ñuy ànd, boo leen boo mënta defal nga maandu ci.
dëgg la.
Mu doon pensée bu am solo bu Serigne Babacar Sy Mansour. Yal na Yàlla gën a guddal fan wi, taxawal gën a dëgëral taxawaay ci kanamu njaboot gi.
Amin, amin, amin ya rabbi,
Yaa Oustaz, la pensée la inspiré?
amin. Lii tabaarakallaahu dafa xaw a méngoo sax aaya bi ñu indi tey. Xam naa ne buñ ci ñëw danañ ko gën a leeral. Bul fekk ay nit yu ànd nga fexe bañ tàqalikoo. Loolu tabaarakallaahu sunu xaalixiina baaxul. Képp kuy tàqale ay diggante kooku dañ koy jàppee kooku ab rambaaj. Te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na laa yadxulul jannatu namaamun, nee na ab rambaaj du dugg aljanna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rambaaj nag mooy kuy jëlee ay wax fii, toxalee ay wax yóbbu fële, te lam ci jublu mooy fexe mbir ma yàqu. Du dëgg. Kon yàq tabaarakal ab diggante dañ koy defar, ab diggante dañ ciy wax, dañ ciy def, dañ ciy jëf ba tabaarakallaahu sunu xaalixiina fu yàqu woon defaru. Mais waroo def contraire bi, muy fekk ay aw nit yu doon ànd nga nekk di wax wala di WhatsApp wala di nii di fexe ba gis nga groupe WhatsApp yi, groupe famille yi, gis nga ñu si bëri yàqu na. Li ko waral mooy jël ay audio tasaare.
Tasaare, wallaay ndeysaan.
Dégg nga diw lim la, waaw, waaw,
Surtout dañuy wax ci famille loo xamante ne entre famille la, nga gis keneen ku jël audio bi ku bokkul ci famille bi dem génn ko.
ci biir audio ba tasaare ko, waaw, dégg nga liñ la wax, wala mu dagg partie bi nga xamante ni fa mu toll woon tabaarakallaa foofa du fu baax, xañ na da doon leeral.
Waaw,
Xam nga wax tamit balaa leer mooy wax day tàmbali am mubtada am xabar, booy dafa am tàmbali am mujjuwaay.
am lu ko jiitu.
Mais boo ñëwee dagg cette séquence bi la neex nga dagg ko, Partagé ko. Yow yaa ngi yàq te yonent Yàlla Muhammad nee na képp kuy def loolu ab rambaaj nga. Rambaaj du dugg aljanna. Mooy am rambaaj ak naafiq nag daanaka ñoo bokk ndey ak baay rek.
Rambaaj ak naafeq.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga.
Dëgg de, soriante wuñ de.
Non, ñoo bokk benn baay rek.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Ñoo bokk, ñoo dem bay bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk bay bokk baay, mais ñoo bokk baay, du dëgg. Te Yàlla innal munafiqina fii darakil asfali minan naari.
Ndeysaan.
Yàlla nee na kal bi gën a tàng ci biir safara, gën a métti ci biir safara, naafiq yi fa laa leen di creuser, fa leen jëm. Xam nga safara fi gën a suufe moo gën a métti, aljanna fi gën a kowe moo gën a neex. Yàlla noonu la ko defee. Boo xoolee sous forme sous-sol, maanaam buñ ko daan liggéey sama xel dafa day nekkee ci aaya man a Yàlla de dana safara moom forme sous-sol la, souterrain.
Waaw, souterrain la.
Dégg nga?
Waaw.
Aljanna forme immeuble la.
Immeuble, ah, safara souterrain la.
Waaw.
Àjjana immeuble la.
Immeuble la.
Ah, D'accord, gratte-ciel.
Gratte-ciel. Dégg nga ko wax?
Ay étage quoi, par Waaw.
Ay étage. Lu bu gën a kawe rek moo gën a neex sa morom.
Moo gën a
Dégg nga ko?
Macha Allah.
Safara nag Yàlla nee na kal bi gën a suufee, souterrain bi nga xam moo gën a tàng te gën a métti, naafeq yi fa leen jëm.
Ah, ilaha Yàlla na ci Yàlla musal.
Te ida adasa kadaba wa ida waada axlafa wa ida tumina gaana. Waaw, saa yu waxtaanee ak yow, waxtaan bi neexee mu wax lu dëgg. Saa yoo ko wóoloo mu wor la. Tabaarakallah sunu xaalixiina, saa yu la joxee rendez-vous du ko respecté. Kooku yonent bi nee ne ku ngeen gis mu mel nii, bu leen hésité na kooku am naafiq la. Koo xam ne su waxtaanee ak yow wax lu dëgg, mooy ida adasa kadaba wa ida waada axlafa. Saa yu joxente ak yow rendez-vous no suba maag yow nañu daje, ma jox la nangam, te bi mu la koy wax moom gëmu ko sax, da ko doon wax rek pour dalalee sa xel. Yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam ne booy jàpp am naafiq teel. Ak kan mu ne wa ida tumina gaana, ak koo xam ne saa yu ñu ko wóoloo, saa yoo ko wóoloo ba dénk ko sa alal, wala nga wóolu jox ko sa confiance, dégg nga ko, wax ko sa secret, balaa ngoon mu ñëw tasaare la ko. Seydina Muhammad ne booy jàpp am naafiq teeyal. Ki nga xamante ni nag mooy fekk ab diggante bu nekkoon, nga fexe ba diggante ba tasaaroo. Xam nga Iblis dafa am njaboot. Xaj Daawuda, Iblis dafa am njaboot. Mi ngi mel ni gouvernement, moom dafa am gouvernement boppam.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni dafa leen a chargé ñu fekk ay diggante yu yàqu, yu defaru, ñu koy yàq.
Ñoom loolu rek mooy seen mission.
Mooy seen mission.
Taxaar la.
Waaw, am na ñoo xamante dañuy ñëw fekk koo xamante ni nitu Yàlla la, ñu koy xiirtal ci mooy Yàlla. Loolu rek lañ leen chargé. Am na ñoo xamante ni dañ leen di chargé ñu fekk koo xamante ni ku baax la woon, ñu fekk di ko bonal. Mais gis nga saa bis bu ne nag, am na moom fa muy dajeeg ñoom, dañ ñëw def jox ko mission yi, def ko compte rendu.
Waaw, moom Iblis mooy toog, ñoom ñu ñëw.
Waaw, ñoom junuuduhu. Iblis dafa am ay soldats, dafa am ay ministère. Léegi kenn ku nekk bu ñëwee rek, ah man de fekkoon naa, dëgg dégg Oustaz Mangane moom mu daan góorgóorlu, mais léegi jàngatul alquran, sàggan naa ci moom daal, wala iyaazu billah, yàlla ci Yàlla musal. Da daan xëy daan waxaf, dégg nga, ñaari isib wala ñetti isib, mais sàggan naa ci. Mu ne ko waa baax na. Mu ne kii fekkoon naa, dégg nga ko, koo xamante ni ku daan sell la, mais dafa commencé di sàggane julli. Mu ne ko waa baax na.